Maa ngi leen di nuyu comme niñ koy defee saa su nekk. Tey nag ñu ngi fii ci Diamaguène. Mbir mu doy waar moo fi xew. Ab doomu aadama lañ fi fekk mu daal di ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar ci néegam. Donc ñu ngi taxaw ak benn ci jege naaleem, dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo rek, expliquer ñu un peu li nga xamante ne moom moo xew fii ci diwaanu Diamaguène. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si. Saër Seck.
Saër Seck. Saër, mën nga ñu expliquer tey li nga xamante ne moom moo xew fii?
Waaw, xanaa yeewoo tiis ak naxar rek. Waaw, ndax suñ benn grand bu baax bu ñuy wax Tamsir Diamba amoon feebar xel fan yi rek, yàggul dara lu ñu xëy fekk ci néegam, suñ borom def li gën ci moom. Waaw, noonu daal la demee. Liñ ci am daal mooy yeewu nañ, dégg ay yuuxu, ñu daw. Biñ ñëwee fekk ne dafa tëju woon ci néegam depuis démb ba léegi. Ci la ñëw daal fekk ko ci anam yu doy waar, mu génn àdduna. Loolu lañ ci am.
Yaa ngi doon wax ci say biir wax ne dafa amoon feebaru xel. Feebaru xel bi def na ñaata temps?
Non, soriwul, ay une semaine yooyu rek, yàggu ko daaneel quoi. Fan yi rek la ko daaneel. Waaw, fan yi rek la ko daaneel, yàggul.
Donc mosuloon am feebaru xel?
Si, mosoon na ko dal. Waaw, bii mooy deuxième fois xaw ma troisième fois, mais da ko doon dal di wér di ñëwaat quoi. Mais bii nii moom yàggul, semaine bii ñu génn rek la ko dal. Waaw, mu nekkoon grand bu baax nag. Waaw, ku jàpp njàmburam, ku yëg doomu aadama, ku xam ne daal rafet nañ njort ci moom. Dañ koy ñaanal rek, ndax ni mu demee moom metti na, mais am nañ njort bu rafet ci moom. Dañ koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana, te may ay mbokkam ak ñun ñëpp xolu muñ, ndax li ni mu demee, ni dee bi demee moo metti. Parce que koo xam ne da nga koo xam, muy waxtaan ak yow, ngeen di toog, nga xëy rek fekk ko ci biir néegam mu génn àdduna, metti na. Mais lépp dañ koy delloo ci loxo Yàlla suñu borom rek.
Ci yan anam ngeen ko fekkee mu génn àdduna?
Waaw, ay sëram ñëw nañ ci suba gi pour waroon ko am fu ñu ko yóbbu sax pour ñu faj ko. Bi ñu ñëwee lañ gis ne dafa tëju ci biir néeg bi. Après bi ñu fëggee réagirul. Finalement ñu mujjee daaji néeg bi, ci lañ ko fekk mu tëdd ñàkk bakkanam daal. Waaw, kenn xamul nag après lan moo xew. Waaw, li ñu ciy mettiwaat rek mooy tamit loo xam ne depuis 9 heures la, depuis 9 heures ba ban heure, 14 heures, ñu ngi woo sapeur, mënuñu fexe ba teg seen tànk fii. Loolu dafa metti parce que il faut ñu fonkaat nit ñi, ay doomu aadama. Ñun li ñu état mënal mooy lu demee nii, mooy bu ñu amee naxar ñu taxawuñu, mais mënuñu am décès boo xamante ni depuis 8 heures ba léegi nit ñëpp taxaw fii di xaar sapeur, mënuñu leen gis. Boo leen wooyee sax doo leen jot ba presque 14 heures. Loolu ñaaw na trop quoi. Ñuy wax état bu bees bii fi nekk, ñu veillé ci loolu, gën a taxawu sénégalais yi. Waaw, ñu gën a taxawu sénégalais yi parce que soxla nañ dimbal buy gaaw. Bu ñu amee ay jafe-jafe yu mel nii, day mel ni banlieue bi moom ay nit dëkkuñu fi quoi. Dañuy taxaw di seetaan séance 8 heures ba 14 heures, ñuy xaar sapeur ci benn coin mu def intervention, mënuñu fexe ba gis ko. Da nga leen di woo, ñu naan la ñu ngi dalal jàmm, ñu ngi ñëw, ñu ngi fii, ñu ngi fii. Warul doxee noonu, nañ ñu taxawu, dimbale ñu. Mu ngi ci biir ba léegi mënaguñ ko génne parce que kenn mënu ko laal. Police ñëw na, def na autopsie bi, mais sapeur la ñuy xaar, ba léegi mënagul ñëw. Loolu doy na waar. 8 heures ba 14 heures, loolu dafa doy waar, nañ ñu ci dimbali quoi.
Aji dem gi amoon na soxna ak ay njaboot?
Am na soxna, am na njaboot. Ku baax la woon. Waaw, ku baax la woon, wax dëgg Yàlla, ku jàpp njàmburam, ku respecté doomu aadama. Waaw, mais nag metti na quoi, mais nañ ko sante Yàlla rek te xam ne suñu borom moom nu ko neex lay jëlee doomu aadama. Ni mu ko jëlee metti na, mais ñu ngi koy ñaanal bu baax. Waaw, metti na nag, mais ñu ngi ñaan soxnaam Yàlla may ko xolu muñ ak ay rakam ak ay magam, ñoom ñëpp suñu borom may leen xolu muñ, ndax metti na, mais dañuy delloowaat lépp ci loxo Yàlla. Waaw. Bon, suñu grand frère la, war na am ay 40 nangam jëm 50 ans. Waaw, mais du mag trop quoi, parce que am na ñeenti bant ak soxna. Waaw, mais du woon mag. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi. Jërëjëf.
Ci mbir mu doy waar mi nga xamante ne moo fi xew, benn waay boo xamante ne dafa tawatoon, amoon tawatu xel. Tey nag ñu yeewu rek fekk mu ñàkk bakkanam ci néegam ci anam yu doy waar. Ñu ngi toog nag ak kenn koo xamante ne jege ñaaleem la, ñu daal di ko bàyyi rek mu nuyoo, expliquer ñu li nga xamante ne moom moo xew. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Tur bi nan la?
Mandiaye Guèye.
Mandiaye Guèye, lan nga ñu mën a wax tey li nga xamante ne moom moo xew fii tey, muy mboy mu doy waar?
Waaw, suñu benn mbokk jullit bu nekkoon fii xawoon am feebaru xel, mais depuis semaine bi yëpp dafa doon daaneel quoi, di ko daaneel, day su ko daaneel, bon, day tàggoog sabu quoi, lu mu jot mun na ko yàq, def ni jàppat. Waaw, léegi démb nag ci suba bi mu xëyee génn na. Bi mu génnee fii ñëw dugg ci biir, fekk mbaar bi ñu toogoon di maire bi jaay café gi di tàngal kenkilibaay bi, noonu la ko jëlee ci taal bi naan ko taxaw. Ci kaw loolu mu dugg néegam, génnaatul.
Loolu mi nekk ay booru 10 heures suba, bu mu duggee génnul génnul ba tey, li ñu jàppoon day noppalu si biir rek ñu bàyyi. Bon, am na benn fi ñu ko woon yóbbu pour faj ko tey si suba, mais bu ñu xëyee dañu woon nañu ko bàyyi mu reposer, bu ñu xëyee suba ñu jël ko yóbbu ko. Ay 7 heures bi ñu ñëwee fëgg fëgg ubbiwul, ñu dajji néeg bi fekk ko mu gaañ ci biir noonu quoi. Mais fekk bi muy gaañ tamit écran plat yëpp toj na ko, jaxase na affaire yëpp ci biir néeg bi, ba néeg bi yëpp jaxasoo. Ñu fekk mu tëdd noonu quoi, ci la ko jël teg ko. Ñu woo police, police ñëw depuis 9 heures ci suba, ñu woo sapeur 9 heures ba 14 heures 30 ñu soog a ñëw ni quoi, ci réew mi toll ni Sénégal. Yaa ngi dégg, loolu jaaduwul, jaaduwul. Sapeur ngi fii Géej waaye am na Tëngéej, am na ñu woo depuis 9 heures suba, ñu ciy woo sapeur ba 14 heures 30, sapeur mënul ñëw. Ba waa koñ ñoo bëggoon jël sax jël risque jël ko yóbbu ci jàkka ji, ci morgue bi, teg ko noonu bala muy gën a yàqu quoi. Loolu c'est pas normal. Te lii tant que mi am ci réew mi, réew mi mënul dox. Sapeur yi liggéeyuñu, man maa ko wax, liggéeyuñu, dañuy fontu, parce que lii c'est pas normal. Police ñoo def liggéeyam depuis 9 heures suba, bu ñu ñoo def liggéeyam toog fii, am na leen ñu war liggéey, ñoom nekk fi di toog di xaar ñu woo sapeur. Sapeur boo woo mun la lii ak lii ak lii, dañoo dem fii, dañoo dem fii, du yoon. Ah, amuñu oto, amuñu dara wala lan? Macky Sall bi mu fi dem bàyyi na fi ay oto yu bari. Ah, oto yooyu lañu woon jël di ko utiliser di ñëw. Ku ñu woo sapeur même pas 20 minutes war nga mën a ñëw. Tey bu doon tey jéyee joo xam ne day am ku ñu fi jàmm wala muy ñëw, kon nii lay faatoo moom tam, ndax sapeur du ñëw. Yaa ngi dégg, loolu moo tax. Mais dañ ci wax quoi, sapeur dañu wax ak ñoom, bu leen wootee duñu xam ne cas bi demee, nañ daw ñëw taxaw assister lii. Tey moo nekk koo xam ne dafa fatt, xamuñu nu mu demee, ñu bàyyi ko ba heure bi, kooku mun na dee. Bi leen woowee automatiquement 30 minutes sapeur woon na ñëw xool lan lay def, mais liggéeyuñ, liggéeyuñ. Dafa ñaaw, dafa ñaaw quoi. Billaahi, man boo dee sama mbokk la, jël naa risque jël ko yóbbu ko ci morgue bi ñu defar ko, moo gën. Mais sapeur man du ma leen xaar, voilà.
Rafet nga njort ne dafa xaru?
Non, xaruwul, xaruwul, xaruwul. Xëy na ñàkk lekk te mën na ko jàpp, ndax démb ci 10 heures la tëju woon. Bi mu tëjoo ba 7 heures suba ñu koy soog a ubbi di xool.
Corps bi ngeen ko gisee yan anam la nekk? Dañ ko gaañ, dafa gaañ boppam wala?
Non, gis mu gaañu nag quoi. Man dama ñëw fekk mu tëdd noonu rek ci kaw matelas bi, ñu jàpp ko teg ko ci matelas bi sàng ko. Man loolu laa ci am quoi. Voilà, c'est ça. Voilà, merci beaucoup.
Ñu woo sapeur ba léegi ñu ngi nii di fi doog a ñëw 2 heures et demi yi. Ñaaw na quoi, néew bi commencé na yàqu sax déjà. Yéen dafa ñaaw quoi. Waaw, jàppale leen ñu, askan wi sonn nañ vraiment. Merci, jërëjëf.